Mu nga mbokk yi, bàyyi yow ngi ndax jàmm rek. Mbir yi ñu fas yéene ko door rek yëfale Kocc Barma ya lu bees daal di cay am. Moom nag Kocc Barma tegoon nañu ko loxo pour diffusion de vidéo à caractère pornographique, mu yoroon ak site di ca yàq doomi aadama ya. Fi mu ne nii nag moom ba ñu jàllee ca moom ba pare nag, ca ña ñuy jàll mooy ña nga xamante ne si ñoo doon def ñaawteef yu ni mel, di jël ay vidéo di ko yónnee moom Kocc pour mu yàq ay nit, ngir ñoom ñooñu ñoom ci satisfaction daal di gis seenu ko nit ñu daal di koy yàq, ñu ay complice. Fi mu ne nii nag am na rek ñu kuñ ca jot a daal di teg loxo. Moom moomee nag ay vidéo la daal di envoyé woon ki nga xamante ne si mooy Kocc, te kookee di exam mu la envoyé woon vidéo, exam la envoyé woon kii di Kocc, mu daal di koy dugal ci li nga xamante ne si mooy site bi ngir détruire ko. Yëf yi nag ñu nga ko jàppee rek foofu fi nga xamante ne si mooy ci ab restaurant bu nekk ci corniche bi. Waaye it la ca gën a ëpp doole mooy que ne nag dañu ko daal di fekk moom moomee waa ji nga xamante ne si 35 ans la, mu daal di am li nga xamante ne si mooy vidéo ba ñuy wax ca biir téléphone am. Nam nag weddi na ba mu set, waaye nag fi mu ne nii nag incriminé nañu ko, te it jël nañu ko daal di koy rawle ca police. Nee nañ nag fi mu ne nii du moom kese, am na ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ne si fas yéene nañu leen rek daal di teg loxo bu yëfi rek daal di éclaté. Jamono ji nag ñu nga ci seeni ay tànk bu baax a baax. Waa ji nag moom moomee ED Seck la tudd, 35 ans la ñax wala bokk 35 at. Yóbbu nañ ko nag ca kanamal doyen des juges, inculqué ko, placé ko sous contrôle judiciaire. Enquête ba nag demul bay jeex, mu ngay door a commencé. La ma leen ca wax moo ca ama ña ca envoyé woon seenu vidéo bari na ña fi mu nekkee na la watut ko ca envoyé woon vidéo ex wala nga envoyé ca vidéo xarit wala leneen ndax leneen. Jamono ji ñu nga lay wër di la rëbbu. Lu ci amaat rek dañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Coowal Kocc la mootul jeex, mu ngay wëyandi, enquête ba mu nga ca yoon, yoon a ngay def liggéeyam. Lu ci amaat rek dañu ciy ñëw ba mu gën a leer. Mise en danger de la vie d'autrui di ab risque bu nga xamante ne si nii nag mënees nañu ko toppee waa Softcare. Pénaliste moo ca doon wax naan nag gravité des actes bi nga xamante ne si nag entreprise bi di Softcare def na ko, ndaxte nag dañoo jël ay produits yu périmé daal di koy def li nga xamante ne si mooy mise sur le marché, maanaam nag ñu dugal ko ci biir marché bi, te la njëkk ci loolee rek ci wàllum yoon, loolee ab infraction bu sévère la boo xamante ne si nii nag yoon daf la cay daan lu miti miti miti. Nee na yitit commercialisation produit yu ni mel, ginnaaw bu nga xamante ne si nag dañu ko daal di ña ko war a jëfandikoo dañu nekk ay personnes yu vulnérable, lu ci mel ni ay bébé yu ndaw, lu ci mel ni ay jigéen, dafay daal di xaw a doy waar. Nee na nag code d'hygiène fi mu ne nii nag nee nañu le simple détention, maanaam nag le fait rek nga daal di yor lu périmé ci sa biiru entreprise rek, waroon na fekk tey jii ni yow mi comme yow ay personnes yu vulnérable ngay ñooy jëfandikoo li ngay jaay, ñu daal di lay teg loxo, maanaam loolee rek mérité woon na lu ni mel. Fi mu ne nii nag nee nañu délit bi dafa gën a yokku, ndaxte nag lu ni mel mëne suñu caa nag daal di dëgg tànk, ndax nag agent d'hygiène yi fi mu ne nii nag am nañ ay prérogatives entendues. Nee nañu nag loolee moo tax ñu war leen a mën a jàpp ñoom ñooñi ñëpp, ndaxte daal am nañu ay motifs yu leer naññ naññ. Nee nañ nag la leen ca mën a fekk exactement, mënees nañu daal di tëdd ay ati kaso, lu ëpp nag 2 ba 3 at ci ay kaso, mënees nañ ko tëdd ak ay amende yu miti miti yu nga xamante ne si dañu koy daal di ndàmpee aska, dañ koy daal di ndàmpee nguur gi. Waaye yitit li nga xamante ne si mooy retrait produit bi, maanaam nag produit ya ñu jot a defar yëpp ñu daal di koy retirer, très commercialisation bi ci li nga xamante ne si mooy marché bi. Loolee nag di li nga xamante ne si rek moo leen ca mën a fekk ñoom ñooñee. Waaye ñoom ñooñee la ñuy wax que ni nag scandale sanitaire la. Waaw, scandale bu rëy a rëy la. Askan wi fi mu ne ñëpp nag daal di jaaxle. Nee nañ nag Agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique, ñoom ñooñee ci jëmam nag ñooy ñaax ñi nga xamante ne si rek ñooy association de défense des femmes et des parents, ngir daal ñu ñëw def li nga xamante ne si nag mooy seen rôle de veille citoyenne, maanaam nag ñu yokk li nga xamante ne si mooy vigilance ci xale yi ak ñi nga xamante ne si ñoom la ñu war di waxtaanal ci wàllum produit yi nga xamante ne si rek ñu ngi koy tekk ci marché bi, ngir daal meilleure protection des consommateurs. Ñoom nag loolee lañ ca wax. Coow la nag nee na kuru, waaye lu ci amaat rek dañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ma fàttali leen rek coow la nu mu demee woon foofee rek ca ab usine bu nga xamante ne si nag Softcare la ñu koy wax. Ñoom ñoo ñee ñuy defar ay serviettes hygiéniques, ay tampons, di defar ay couches pour bébé ak xeet gu ni mel. Ñoom ñooñee nag la ñu dem fekk seeni matières premières yi ñuy utiliser pour defar lu ni mel dafa nag daal di périmé, te ñoom ñooñee ñu ngay continuer di ko utiliser. Mu nekkoon nag ab scandale bu mag a mag, ba tax na nag askan wi ñëpp ca daal di jaaxle woon. Coow loolee nag lu ci amaat rek daañu si ñëw bu mu gën a leer. Ñu dem ci avocat Madiambal Diagne. Ñoom ñooñu nag nee nañu mbir mi daal jamono ji fi mu toll ak chantage diplomatique lay doon, ginnaaw ba ñu suspendre li nga xamante ne si mooy extradition vers la France. Yëf yi daal nee na kuru avocat yi nag dañu takku ba dëgër daal. Ñoom ñooñee di collectif d'avocats de Madiambal Diagne ñoo publier ab communiqué ngir daal di réagir fermement ci décision bi nga xamante.
Ne si ne gouvernement sénégalais bi am na ko ngir suspendre les extraditions vers la France. Nee na nag li nga xamante ne si moo am, ndaxte nag gouvernement sénégalais bi dañu ni nag comme delloowuñ leen seen doomu réew ñi nekk fii ci réew mi war a dem fële ca France ngir ñu juger leen, duñu leen delloo nag ku nekk téye. Loolee nag l'avocat yi daal di mitit lu lool, ndaxte nag nee nañu dañuy def chantage à la justice, ñu ngay manipuler justice, ndaxte nag bu loolee yembee rek ñooñee bu ñu bëggee jot seen ay doomi réew dañuy obligé ñu jël Madiambal daal di indi, te ñoom avocat yi loolee lañ cee bañ. Moo tax nag ñu ni yëfi daal chantage nag daal dina ci am. Nee nañ nag ginnaaw ak mesure bu nga xamante ne si jël nañu ko, loolee daal atteinte à la procédure en cours visant leur client la. Nee na nag absence yi nga xamante ne si rek mooy absence de preuve réfutable, maanaam nag ay preuve yu dëgër këcc yu nga xamante ne si nguurug Sénégal mën nañ caa daal di tënku, loolee la ñu amul. Kon nag dañoo waroon a rek daal di bàyyi mu sedd, waaye nag mukk ñu nekk di def li nga xamante ne si mooy chantage à la justice ba ñi nga xamante ne si ni rek ñooy français yi daal di ca war a réagir. Loolee nag ñoom métti na leen loolu. Avocat ya ku ca mel ni maître El Hadji Amadou Sall, ku ca mel ni monsieur Baboucar Cissé, ku ci mel ni monsieur William Bourdon, madame Dior Diagne, monsieur Antoine Meng, monsieur Pape Sène, monsieur Ousmane Thiam, madame Ramatoulaye Ba, monsieur Arona Bass, monsieur Vincent Bergat, ñoom ñooñee daal ñooy avocat ya wala boo ko ñoo daal di signé li nga xamante ne si rek mooy communiqué ba. Bassirou Diomaye Diakhar Faye du fanaan palais, loolee la ab militant bu Pastef daal di wax, ñu daal di koy teg loxo. M Sidibé la tudd, ab commerçant la, am na 36 at, di ab militant du Pastef, ñu déféré ko rek au parquet par la section de recherche. Ñoo def lu ni mel. Lu ni mel nag li tax ñu def ko, nee nañu nag dañu jël ay propos am daal di koy teg ci télé bi ñu invité ko woon, wala bokk ca journée des martyrs ya ñu doon interroger, mu wax ca. Ba mu waxee nag yëf yi daal di jàll, mujjee viral loolu. Mu ni nag moom Mouhamed Sidibé, mu ni que ni nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moomee du fanaan palais, ñun ndigalu Ousmane Sonko rek la ñuy xaar. Ousmane Sonko bis bu ñu joxee ndigal, kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye du fa fanaan, muy ak feu vert rek bi nga xamante ne si ñi soxla nañu ko. Kon tey du fanaan palais, dañuy dem attaquer lu ñu am rek daal di jël yu ni mel daal ak xeet googee la daal di wax. Nee na daal militants yi ñoom ñëpp a ngi taxaw di xaar, waaye nag ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko ca kanamal gendarmerie, mu cub wax ca carrément ne moom waxul loolu, te it xamul woon ni que diffusion vidéo bi dina daal di yegg fii. Mu nga cay jéggalu, regretté na, te it mu nga naan na ko justice daal di baal, dimbali ko. Néanmoins nag am na ay lourdes charges yu nga xamante ne si teg nañu ko ci loosam ngir atteinte à la sûreté de l'État et offense au président de la République du Sénégal. Loolee nag mu fàttali ñu tuuti rek coowal Mouhamadou Bachir Sylla li di ab beneen militant bu Pastef bu nga xamante ne si rek moom mu nga bàyyeekoo foofee ca ndax géej. Moom moomee nag ñu placé woon ko sous mandat de dépôt ñi ki 29 novembre dernier rek ngir lan? Ndax nag dafa daal di déchiré woon photo officielle u président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ab live bu mu doon def si TikTok. Ñu daal di koy tegoon loxo ay fani fani fan yoo xamante ne si nekkoon na ko nag en détention provisoire, mais nag jox nañu ko liberté jamono ji. Fële ca Rosso nag la ñu daal di jëm, ab cambiste ñu déféré ko escroquerie bu toll ci 261 millions de francs CFA ci suñu ay koppar la ñu nekk nag di wax. Commissariat spécial bu Rosso ñoo déféré ca tribunal de grande instance bu Saint-Louis ab doomu aadama bu nga xamante ne si ñu nga koy toppee abus de confiance ci wàllum xaalis bu toll ci 261 millions 190 mille francs. Nee nañ nag yëf yi daal ab plainte bu ñu déposé, ab benn commerçant bu nekk Gambie moo ko daal di déposé. Nee na nag da doon entretenir ay relation d'affaires ëpp na nag ay weer ci li nga xamante ne si ne nag mooy wàllum marché du change, pour maanaam daal di changer xaalisam en euro ak yu ni mel. Cambiste bi nag la doon jëflanteel ci noonee nag moom daal nee na yëf yi nag dafa daan am te mu problème musu ci am. Nee na daal mu jékki-jékki rek di gis ay irrégularité yu miti miti. Nee na nag depuis environ 6 mois livraison de devises yi dafay nag daal di incomplète ba pare daal di tardive lool, malgré li nga xamante ne si nag mooy versement préalable des sommes en francs. Ba pare nag yëf yi daal bu ko weccee, maanaam bu ko joxee euro bi ne ko wecc ma, wala mu jox ko CFA bi ne ko wecc ma ko en euro, cambiste bi daal daf cay damm lu bari def ci poche am, ba pare it bala mu cee jot dafay sonn ba bëgg a dee. Loolu yëpp nag daal di koy jaaxal. Moom nag mu daal di dem ba fa nga xamante ne si nag mooy ci autorité compétente yi, daal di leen di saisir. Ñooñu nag def ay investigation, daal di teg loxo kii nga xamante ne si nag moo nekk foofee ca Rosso. Moom moomee.
Sax mu nga doon jéem a daw dem ca Mauritanie ca passage non officiel. Ci noonee nag l'enquêteur yi nag daal di koy tegee loxo, mu reconnaître les faits ak l'existence de la dette. Nee na nag dafa ruiné woon ginnaaw ba nga xamante ne si ni nag mettre en place ab système de type Ponzi ngir daal mën a respecter engagement am nag, moo tax mu doon damm li nga xamante ne si mooy koppar gi. La somme de 2850 euros et 300 000 francs la ñu daal di fekk ci moom, daal di koy saisir. Mise en cause bi nag defeere nañ ko ca parquet bu Saint-Louis ngir daal yëf yi daal di mën a yemb. Lu ci amaat rek dañu ciy ñëw ba mu gën a leer. Coowal abus de confiance gi ne tulleeg màlle ci réew mi ba tey. Waa ji ab bergerie la ñu ko dénk, maanaam nag ab gétt gu mag la ñu ko daal di dénk. Dénk ko gétt gi, daal di dem, waaja jaay xar ya, daal di ne mes. Moom sax newul mes, daa jaay xar ya ba pare toog ca gétt ga di xaar suñu borom. Nee nañ nag Guèye la tudd, âgé de 34 ans, làkk na 34 at, ñu koy toppee abus de confiance. Éleveur bi nga xam ne mooy S Dramé, moom moomee nag moo ko daal di toppee lu ni mel. Nee na nag dafa jaay ay xaram te yëgul, te moom moomee tinul. Nee na nag daf ko dénkoon li nga xamante ne si nag mooy gestion de sa bergerie de 65 moutons, maanaam nag 65 ci ay xar de race la ko dénkoon. Bergerie bi mu ngi nekkoon fii ci Thiès. M Guèye nag moom moomee toog lu yàgg ñëwul ci place bi. Nee na nag ci la ko daal di woo ngir nag daal di ni ko ne nag dafa bëgg a jël li nga xamante ne si mooy cheptel bi, maanaam nag lu bari ci li nga xam ne mooy xar yi, daal di koy yóbbu Dakar ca bergerie ba nekk Dakar. Bi mu ko waxee loolu nag, kii nga xamante ne si nag muy M Guèye daal di jóg taxaw, daal ni ko waaw, yenn ci xar yi dee na te yeneen yi aussi tamit daal di nañ leen di sàcc. Yëf yi nag daal di jaaxal S Dramé lool, moom mi moom xar yi te it liggéey ko. Mu daal di jug nag dem police, daal di porter plainte. Bi mu porter plainte pour abus de confiance, ñu daal di arrêté waa ji, placé ko sous mandat de dépôt, jugé ko ci tribunal des flagrants délits bu Thiès. Mu ni déjà waa ji 41 moutons la ko dénk, maanaam nag 41 ci ay xar au lieu de 65. Loolee nag la wax ba pare. Mu ni it juróom benni xar dañu leen a daal di sàcc te ñaar dañoo ñàkk seenu bakkan, muy huit moutons yoo xamante ne si manqué na ci. Waaye daal ab chauffeur de wargaynde ca l'enquête ba moo daal di témoigner, mu ni nag moom moomee jël na ay mouton daal di ko yóbbu. Mu ñu ne ko nag foo ko yóbboon? Mu ni Dakar laa ko yóbboon te waa ji moo ma ko santoon, muy M Gueye mi yor bergerie bi. Ca lañ ko nag mettre devant le fait, ñu ne ko nag yow la ñuy déglu, lii nga xamante ne si nag moom la waa ji wax foo ko teg, li ñu yóbbu Dakar nag ca nan la demee? Mu ni nag loolu daf ko yóbbu ngir jënd aliment. Waaja nag dees Dramé ne ko nag soxla woo woon benn yoon li nga xamante ne si mooy aliment, ndaxte nag lépp lu war ci xar yi maa ngi la koy yónnee bés bu Yàlla sàkk. Amaana dama faa rek daal di gëj xar ya boo ngee woon wala nag ñu sàcc ko, mu ne soon nga ma ko daal di wax ci saase, ma daal di koy dégg, waaye toog ba ma soxla sama ay xar yu ni mel daal moo ca daal di am. Fi mu ne nii nag moom la ñu reconnaître coupable, nekk ni nag ko fee yi nga xamante ne ñu ngi ko koy toppee dafa daal di constant, ba pare nag dafa daal di graaw. Lam ca wax nag mooy nañu ko daan atu kaso boo xamante ne si daf koy tëdd fermement. Coow la nag fi mu ne ñu ngay xaarandi dénouement des choses, ñu nga ko fas yéene di libéré rek le 10 décembre 2025. Lu ci amaat rek dañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, di mu fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm ay ca bonne journée de dimanche.